Maaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci contentement ak taxawaay bu mat sëkk. Di nuyu nag kilifa kër gi yëpp, di ko jiital ci suñu kilifa Papa Ngagne Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye aussi également di nuyu madame Ndiaye bu baax, di ko ziar bu baax, ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir kër gi di Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di wàccaayu safar gi, ñu ñëwit ci li nga xamante ni mooy li ngeen naan émission plateau du safar. Ñu nekk ci nag tey di sama première numéro, waaye ma ànd ceeg ñu ama am solo, ànd ceeg ñoo xamante ni macha Allah seenu taalibe kenn dootu ko nattable. Waaw, tey nag ma daal di leen ni présenté samay invité, ndax macha Allah xam naa ni plateau spécial bi ñuy wax lii, plateau spécial gënu koo yaatu. Ma bàyyi leen ak ki ngeen xamante ni moom moo di Serigne Talla Sylla mi nga xam ni moo nekkoon septième maire Thiès, macha Allah. Ma bàyyi ko mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Jëwriñ, nuyu nañ la.
Waaw, soxna Daba Saliou, ñu ngi lay nuyu te di la ziar bu baax a baax. Waaye di nuyu président Pape Ngagne Ndiaye, di suñu xarit, di suñu wëllëre, nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Waaye di jaare tamit ci yéen di nuyu suñu mbokku Sénégal yi. Tey ñaanal ñëpp safaru jàmm.
Di am contentement nag ak mbégte di la dalal ci plateau bi, di la jaajëfal, ngay suñu baay. Franchement di suñu xarit, di am mbégte lool ak contentement. Waaye nag plateau bi dañoo am keneen ki nga xamante ni macha Allah mën nañ ni historien la, waaye moom it macha Allah am na solo lool ci liggéey bi, muy Serigne Abdoulahi Yakhine moom Serigne Saliou, muy coordinateur ci doxu safar. Jëwriñ, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Daba Saliou. Di nuyu Pape Ngagne Ndiaye mi nga xamante ni mooy borom kër gi. Di leen nuyu yéen ñëpp, te yu nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan, te di leen ñaanal jàmm, tey sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi tax ñu ñëw fii tey jii, di sant Cheikh Ibrahima Fall lamp yoon wi, di sant Cheikh Abdoulaye Yakhine mi nga xamante ne ci barabam lañu jógee, di sant it Cheikh Saliou suñu sëriñ bu mag bi nga xamante ni nii moo nu defal lépp. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, tey ñaan jàmm ci réew mi, tey wax ne daal safar ñi ngi ci, tey it fas yéene nañ cee def lañ ca daan def daal ci kàttanu Yàlla, ci mbaaxu Rasulillah, ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf soxna Daba.
Jërëjëf, alhamdulilah. Gis ngeen ko noonu, tey nag sama plateau ala dawme na, ndax ku ne xam na ni lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Serigne Talla Sylla kenn la ci yoon wi, jàmbaar la lool ci yoon wi. Ku ne xam na ni bu safar jotee ñu jëm ci màggal gi, dox bi nga xamante ni nii mi ngi koy def, tuddee ko doxu safar. Daanaka macha Allah léegi ñu jëm ci, ndax tey la ñetteelu fan ci weeru safar. Serigne Talla, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la laaj sa initiative bu dox boobu fan la jógee?
Waaw, xam nga màggal gi, Serigne Touba day sàkku ñu santale ko ci Yàlla, day sant Yàlla moom di sàkku ñu santale ko ci Yàlla. Te ku xam di nga gis ne bis bi mu taamu ngir ñu santale ko ci Yàlla du bis bi mu jóge ci nattu yi, waaye bis ba mu cay dem, bis ba muy dem ci coono ba, bis ba muy dem ci épreuve ya, bis boobu la taamu di ci sant boroomam te di sàkku ñu santale ko ci boroomam. Woykat bi dafa wax ni may ñëw wax ak ñay wutal sëriñ bim kem te ñàkk koo waral ba mu yenn woon yen bay dem. Dem na Gabon ci ngor ba delsi ak i ndam, dellu gànnaar ba delsiwaat indi ngërëm. Kon suñu tolloo foofu, coono yooyu nga xam ne moom jaar na ci ba libéré ñu, ñun dañoo jàpp ne war na noo mën a barkeelu ca coono yooyu te du doon asaka ca lam daj.
Li nga xam ne nag sabab direct bi la mooy dafa am kenn ci sama wëllëre yi may àndal amoon tudd. Ba may egsi fekk naa tudd nañ ba pare, nekk man lañ tuddee doom ji, te c'était juróom-ñaareelu yoon bu loolu di am set Sénégal set. Kon du lu bees, loolu miin naa ko, waaye boobu ni mu dikkee damaa toog ba mu yàgg man ne sama moroom yii di ma tuddee doom te defaluma leen dara, man ni man de war naa sant Yàlla. Fekk 3 fan a desoon màggal. Li ma lay wax ni 2005 la. Ma ne kon buntu sant Yàllaa ngi nii, ndax Sëñ Tuubaa loolu la woote. Kon nan comme dañuy dem màggali rek, nan ko barkeeloo ab dox, woote 18 yu sawar ngir 18 safar. Li tee at mooma ñu déparé Dakar gi tudd ba amoon, daa fekk ne 3 fan a desoon, te bu ñu départoon du ñu àgg. Looloo indi ñu ne nañ dem déparé Thiès gëñ dëkk, déparé kër sëñ Ablaye Yakhine ga nga xam ne fa la ñu cosaanoo. Ah, sànjaafu dox bu njëkk bi nag ci anam boo xam ne amuñ ci woon benn expérience, xamuñu woon naka lañ koy defee, xamuñu woon kañ la ñu war a dallu, xamuñu woon lu ñu war a lekk, lu ñu war a naan, bañ kañ la ñu war a lekk, kañ la ñu war a naan. Dañ ko yëg rek def ko. Mu doon xëy na suñu dox bi gën a tar. Ba biñ nee suba la màggal, ci ngoon boori 18 heures ñu ngi tollu Ngaabu. Mu am nag délégation bu mag bu jógee Touba, nekk ay Mbàkke Mbàkke ak ay Mbusoobe, yore oto yu bari. Ba nu egsee, sëñ Mourtala Bousso bu sëñ Abdou Wadoud Bousso bu Mbàkke, moom moo jiite woon, en fait moo joroon kàddu gi di wax ci seen tur. Dañu ah président day, ñun yëg nañ ni ci feebar nga doxee, xam nañu yéene bi tam ngaabu gi ñun dañ ko boole ci Touba. Bu nu sañoon ren jii ngeen yemale ko fii, ngeen ànd ak ñun ñu dem ba déwén ngeen waajal ko. Ma ne ko Bousso, waaw, ngir wax mi leer, su ma deewoon nii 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 nii, ñi may yóbbu suñ doxul baaluma leen ko. Ca la ma waxee kàddu goo xam ne ca laa ko njëkk a déggee. Mu ne ma sëñ Touba de nee na boo ma defalee li nga man ma fay la loo mënul, boo ma defalee loo mënul ma fay la lu la jomb. Waaw, nii la demee.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Sëriñ Abdoulaye Yakhine, dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la suñu jëwriñ Talla Sylla wax. Yow nag macha Allah nga doon ci coordinateur. Ana lan moo waral nga doon ci coordinateur ci doxu safar bi?
Waa, xam nga loolu soo ko gisee, ñun ñëpp dañoo bokk nekk ci yoon wi di ci dox. Léegi nag xam nga loo gis lu ne day am organisation. Dañ naan ñii ñoo nekk lii, ñii ñoo nekk lii, di ñoo nekk lii. Yàlla dogal nag ah man ñu def ma ma nekk coordonnateur dox bi. Waaye ni ma ko nekkee noonu la ko tamit ñeneen mën a nekkee. Waaye loolu xëy na loolu la Yàlla dogal ci man. Waaye bañ ci nekkee ba léegi it, wax fu dëgg Yàlla, ñi ngi def suñu kem kàttan ngir dox bi jaar yoon, te at mu jotit gis nañu ne am ak yokkute mi ngi am. Loolu mooy yëf yi. Waaw, xam nga am na loo xamante ne léeg-léeg yow doo ko teg sa bopp, waaye xëy na ñi ngay àndal xëy na ñoo lay yéene defal la ko. Te moom mi bokk na ci ñi ma gën a yéene, ndax moom maa ngi moom dox boolewuñu, leneen boolewuñu, dañu boole démb la ak bërki démb, tey soog a ñëw.
Macha Allah.
Waaw, noo bokk lépp. Waaw, Yàlla boole ñu lépp. Waaw.
Am nga suñu borom dafa dogal. Moom mii maamam di Abdoulaye Diaw. Daa tudd Abdoulaye Diaw nag, waaye du moom lañ ko tuddee. Moom sëñ Abdoulaye Yakhine lañ ko tuddee. Sama maam di Mor, xam nga Mor mooy Mor Talla. Mor Ndiaye, sëñ Abdoulaye Yakhine moom la dénkoon dëkk ba, moo doon chef de village bi. Ñoom ñaar ñu bokk lépp, sëñ Mor Ndiaye ak sëñ Abdoulaye Diaw, jóge Ngaañax Jeng fële ca Njàmbur. Amoon it jaar-jaar ci Njaañ ak la ko wër.
Njaañ men.
Njaañ, waaw. Léegi nag ñoom ba ñu dikkee nekk ak sëñ Ablaye, noonu ñu nekkee woon, Ñun ñi noonu lañ nekkee bañ nekkee tout tànk ba tey.
Macha Allah.
Te loolu la Yàlla dogal. Xam nga dem nañ ba jëmmi jamono. Dox nañ ay at yu bëri te xamuñu woon ne ndekete ñun suñuy maam noonu la ñu àndee woon ak sëñ Ablaye Yakhine.
Di dox.
Jëm Touba, jëm Njaareem 1924. Booba sëñ Ablaye kese moo war fas. Ndax âge ba.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp dañoo dox. Mu yóbbu àddiya yu takku.
Waaw.
Ba ci kenn ci njabootam. Bi ñu demee yóbbu àddiya ya war a wàññiku, maam Cheikh Ibrahima Fall boole leen ak ay góor Yàlla, ne leen na ngeen ànd ak ñoom ba Thiès te fekk yeewiwu leen bu leen wàññiku. Kenn ci ñoom wàññiku, ñoom ñëpp bàqee googu nekk Thiès lañ leen denc.
Macha Allah.
Ah, jamono boobu nag am na ku ñuy wax Cheikh Mor Samb Kamit. Maanaam Kamit Samb dafa nekk 2 kilomètre ginnaaw jëlleerlu Silla, mais soxna ay sotu Silla mi wëy juru sëñ Modou Moustapha Fall ak Chérif Assane Fall fa mu jógee, maanaam Cheikh Mor Samb foofu mooy barabam. Mu nekkoon nag ba muy nekk tout tànk la nekkoon ci sëñ bi. Ñu joxoon ko ko ba bi sëñ bi demee géej, bi mu dikkaatee mu ànd ak moom Mauritanie, nekk moom ci yéen Jolof, nekk ak moom Njaareem. Mu fekkee bi maam Cheikh Ibrahima Fall di joxe ndigal loolu, mu amoon yéenay bokk ca, waaye liggéey bi muy def ci wetu sëñ bi mayu ko ko. Ca lay yabal rakkam ju ñuy wax Ibrahima Samb, yabal ko mu dem muritu ji, dem ànd ak sëñ Ablaye Yakhine. Kooka sëñ Ablaye ñu ni bëggoon ko lool, ba léeg-léeg bu daan waxtaan sax loxo ndey jorom bi daana ko teg ci mbaggam di waxtaan.
Ndeysaan.
Ah, suñuy nopp sëñ bi yeewi soxnaam bi gën a ndaw, ñu koy wax soxna Aminata Ndiaye, nekkoon doomu sëñ Mor Ndiaye moom, toog jox ko alal ju bari, toog ab diir may ko sëñ Ibrahima Samb moom. Ñoom ñaar benn bant lañ am.
Ndeysaan.
Te bant boobu ba mu nekkee parental la sëñ Ibrahima Samb wàcc liggéey. Bant boobu soxna Mariama Samb la judd, mooy sama ndey.
Ndeysaan.
Waa léegi dox boobu amoon jëm Njaareem ak ndigal la maam Cheikh joxe ba ay góor Yàlla war a dox ànd ak ñoom ba Thiès. Su dox boobu amul woon ba sëñ Ibrahima Samb di dem ci sëñ Ablaye Yakhine, sama ndey du nekk, du ma nekk.
Déedéet.
Kon ne serait-ce que pour loolu, maanaam bu doon xamoon naa loolu, man loolu kese doyoon na. Ah, ngir maanaam doyoon na ma war a jóg ànd ak ku ma mën a àndal di sant, ndax li la fi tax a ne loola rek war na mën a tax ngay sant, rawatina liggéey bu am solo bi nga xam ne Cheikhul Khadim def na ko te defal ko àdduna yépp, ba pare wone ko ci ngor gu mat sëkk, ba mu agsee waroon na man teg ña ko defoon loolu lu tar mu jégal leen.
Waaw, mooy borom tukki bu rëy bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Wallaay.
Macha Allah, tonton, tey nag kon ni ma ko waxee woon ci sama ndorteel ne plateau bi day ala daw ndax ñu ngi la doon gis ci phase politique fii ci Sénégal 7, waaye tey dañoo ñëw indi fi 100% safar, te xam naa ni loolu macha Allah dina la neex. Kon ni nga ma koy waxee naan ma man bu safar xasee teru lii politique sax du ma ci wax. Sànq yaakaar naa ni loolu wax nga ma ko ci say biir yi wax, macha Allah, si say maam daan nañu dox jëm Njaareem. Yow nga initier lii, bi nga koy initier naka la la dikkee? Wax nga ko léegi ni da nga dafa am ku la tuddee woon doom, nga ni war nga sant Yàlla mu tombeek màggal des 3 jours. Ndax bi nga koy def am nga ci digal wala ca beneen dox ba ci nga ci am digal?
Waaw, jamono boobu sëñ Saliou Mbacke fi ne.
Est-ce que
Yàlla na suñ borom yokk leeram.
Suñu yaakaar ji.
Sëñ Saliou Mbacke sang ba ca baatin baak leer yu yaatu ya.
Ah, macha Allah.
Kiiraayu tuut tànk yaak miskin yi.
Ah, damay daan.
Suturey jamono, leeru silmaxa ya.
Waaw.
Yërmande ju yaatu tuut la ca jikko ya.
Yaakaar
Yiw ga ak seddaay ba terewul fulla ja. Lamboo rasulaay ci sariya ak sunna ja. Nuru xaadim sëriñam ca melo ya. Wuutu Moustapha ak Fàllilu ca jumaa ja. Doonu laxat ak jili ca Bamba ja. Cey Sëriñ Saliou, namm nañu la.
Macha Allah, macha Moo fi nekkoon, yaakaari Pape Ngagne Ndiaye.
Moo fi newoon. Ba nu demee fa la moom lañ fa fekk. Siyaare ko. At ma ca topp Ñu gën koo mën a waajal, def ko, ñu di ko def ba 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, sëñ Alaaji Baara fekk moo fi ne.
Bi ngeen demee ziyaare Serigne Saliou.
Waaw.
Ba daal di koy leeralal dox bi.
Waaw.
Naka la leen Serigne bi waxoon ci jamono jooju?
Waaw. Xam nga, suñ borom dafa dogal man bi may njëkk a siyaare sëñ Saliou booba début 2000 la woon. Te booba daa am yu xewoon ci réew mi, moom moo jaare ci sëñ Góora Jeey chauffeur am woolu ma. Ba ma wooloo ne damaa tiit, ndax damaa ne man est-ce que man war naa mën a dem, maanaam est-ce que man war naa mën a am maxaamawu dem di toog ci kanamu sëñ Saliou.
Te moo la woolu woon.
Waaw, ma daal ne xaaral naa dem xel comme barkeelu ji. Ma dem xel comme barkeelu fa, ma ne comme ça bu ma ñëwee ci moom xetu xel comme moo koy xeeñ. Suñ borom dogal Góora Jeey mu nga fa woon, sëñ Maxtaar Jaxate nga fa woon, ñeneen a nga fa woon. Mu ne ma sëñ Tuubaa dina la may ndam te defi ñëw ma di la gis. Loolu rëy na ci man. Noonu la ñu nekkee, noonu la ñu nekkee ba moom mii dañ fa daan ànd, te moom fekk na foofu la jébbul. Ba mu fay ba muy jébbalu ci sëñ Saliou, sëñ Saliou nekkagul xalif général. Loolu la yàlla dogal. Alors léegi nag bi ñu ñëwee ba 2009 fekk sëñ Alaaj Baara ne fi, ah moom dafa nañu ci kanamu ñi toog ñëpp, juróom yii mi ngi méngoog juróomi ponk lislaam yi, méngoog juróomi julli yi, méngoog juróomi doomi sëñ Tuubaa jotoon xalif, méngoog juróomi soroor yi ak seen juróomi dox yi, mooy juróomi juróom. Mu ne ma léegi kon kay mat na, bu la neexee nga bàyyi dox bi.
Ku la wax loolu Serigne Sall?
Sëñ Alaaji Baara.
Sëñ Alaaji Baara.
Waaw, devant ñi toog ñëpp.
Juróomi loxo.
Mu ne ma te boo ñëwatee Touba, bul siyaare kenn ba ci man mii. Yaa ngi dégg? Ne ma yow li ngay def nii ak ñi nga àndal nun defuñu ko di. Mu ne ñi koy def di ñëw Touba danoo dëkk boor Touba ci amuñu paas. Ah, ma ne ko Mbàkke sarax ma rek, bu dee am naa dara kon ci dox bi sarax ma ko may siyaare, ndax damaa bëgg a dee ci taalibe. Ma di ko reetaaloo nag ba mu ne ma nangul nañ la ko. Waaye it ñu dégg ndigal moo waral ñu toog. Xam nga 2009 la wax jooju. Ñu toog 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015 ba 2016, muy septième année Sénégal 7.
Macha Allah.
Jamono boobu maa nekk septième maire de Thiès. Jamono boobu mu daje ak sëñ Cheikh Sidi Makhtar moo fi ne di septième xalif, yokk soroor yi set. Te bi sëñ Alaaji Baara dee méngale daf cee tuddoon soroor yi. Ñun ñu waxtaan suñu biir, ñu ni kon nañu yokk ñaari dox ngir méngale mbir yi ak soroor yi. Ci la ñu dem 2016 boobu mu dalal ñu, ñaanal ñu ñetti yoon ci benn jataay, di ñu laaj ci dox bi. Te ñëpp xamoon nañ ne sëñ Cheikh Sidi Makhtar kenn miinul woon muy wax lu bari. Te porte parole bi moom lay yow boo waxee ba pare porte parole bi tontu la, mu yor la yaari loxoom yooyu ñaanal la nga dem.
Wallaahi.
Ci benn jataay bi saa yu ñaanee ba pare am lu ma laaj ci dox bi.
Moom sëñ Seydou Mokhtar.
Moom sëñ Sidi Makhtar. At ma ca topp di 2017 ba nu delluwaatee ñu ni comme set yi day mat, buñ fay jógee ñu laaj ndigal. Léegi bu ko defee suñu laajee ndigal ngir gis nañ ne neex na ko, surtout que ci yoon wi dañu bu ñu fi ñuy jaar taalibe seex yi ne ci yoon wi dañuy dem ci ñoom. Guddi gi ñuy njëkk a fanaan cere ba la ñuy fanaan. Nga xam ne sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yàlla na suñu borom yokk leeram, ma fi nekkoon jamono boobu, daf nu daan dalal yóbbante nu ci sëñ Cheikh Sidi Makhtar. Waaw, loolu neexoon ko nag. Ñu ne kon bu nu dikkee ñu sàkku ndigal, mooy at mi mu génnul 2017. Waaye boobu xamaloon na, xamle woon na ni ñun bu ñu dikkee danañu gis. Ñun ñoo sàkku ci sëñ Cheikh Thioro mooma fi nekkoon di porte parole am, ñu sàkku ci moom ne ko ñun dey danoo bokk ñi war a yaxanal kilifa gi. Ci la ñu delloo ba le vendredi 22 décembre, ñun bokk nañ ci ñi mu recevoir ci këram bi nekk ci yoonu Daaru. Bokk nañ ci sax ci ñi mu mujj recevoir ci ñu dul ñi ko jege.
Sëñ Seydul Muxtaar.
Sëñ Sidi Moxtaar. Ba xew-xew ba amee ca talaata jooju ci weeru janvier, ah, dañoo xëy mercredi, ñi ma ko yëgal sax bëriwuñu, ñu ne ñun siyaar bi war a am ci àjjuma ji, xam nga ñaari fan lay doon, kon ñu ne dañ koy dox ngir do li ko dox bi neexoon. Ñu bëri yëgaluma leen ko, ñeent la ñu woon ba ñuy départ, mais bala ñoo egg Xombol ñëpp dem nañ ñu. Ñii jël Jakarta, ñii jël taxi. Dañ ko sànjaafu rek nag benn comme di dox bu njëkk ba dem fanaani. Bi ñuy egg Bambey 3h30 du matin, 6h30 ñu xool, jël GPS bi, xool li desoon pour ñu yegg Touba. Bu ñu defee une heure dox, une heure dallu, une heure dox, une heure dallu, nga xam ne jaaruñu fenn di siyaare, maanaam vendredi balaa 13h ñu àgg. Te loolu lañ def. Ba nu àggee fekki suñu sang bi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Mbàkke Balla te ànd ak wér.
Mu nañu seen dox bi mat na ko. Mat na ko lool. Ndax sëñ Touba jar na ko te di ngeen gis njariñ li. Ñu ne lii ndigal la. Te lañ décidé ne dañuy yokk. Maanaam duñu yem ci wéyal dox bi, waaye dañuy yokk. Loolaa waral 2018, màggalu 2018, Dakar lañ jógee, Camp Dial Diop fi ñu dugaloon sëñ bi. Fa lañ déparé dem ba Masalikul Jinaan. Boobu kenn inauguré gu ko. Ña ko xam ne ñoo yoroon liggéey ba dañoo aalu ba ubbil ñu barab yépp. Yàlla dogal ñu am chance njëkk koo inauguré.
Masalik.
Ca 2018.
Ci dox bi.
2019 fekk inauguré nañ ko. Moom man ak moom mii ak yeneen ñaar. Ñu demaat Camp Dial Diop, fekk ñeneen ñi ña ngi ñuy xaar Masalikul Jinaan di wàcce kaamil, ñu fekki leen, ñu déparé foofu.
Te boo leen daan départ, da ngeen daan dal Kaajal Diop fi Serigne Touba defee woon.
Fa lañ demoon.
Ndakaaru yi.
Fa la ñu demoon. Booba ndeysaan waxtaan nañu ak ki nga xamante ni moo doon CEMGA, ñu ubbil ñu, ñu mën faa dem, mais ci vraiment respecter barab bi. Ndax foofu comme camp la, am na lu ñu ko dul defee. Ñi ëpp dañ ñu doon xaar ci biti, ñu dugg ca biir, am kilifa yu ñu àndaloon, julli fa, def fa suñu ay ñaan, génn ànd ak ñi ci des. Léegi nag 2020 bi ñuy waajal, fekk Covid ñëw na. Comme ñun bala ñoo dox dañuy njëkk a dem jëli ndigal, ñu yóbbul sëriñ bi 18 000 masques, ndax 18 bi ne fas nañu yéene Dakar ba Touba séddale 28 000 masques, ndax 28 bi. Ci la sëñ bi xamee ne ñun ndeke ñun dañuy jóge Dakar. Mu ne yow dem Thiès nga dëkk, del jóge Thiès, ndax waxtu yi ngay jóge Thiès di dem Dakar nekkatoo ci yoonu Touba. Lii moo nu delloo si Thiès.
Ci loolu lañ bëggoon a ñëw sax. ci laaj boobu.
Voilà, lii moo nu delloo si Thiès.
Ndax gisoon nañ ni ba ngay tàmbali, fii nga tàmbalee woon Dakar. Léegi ñu gis ni départ bi Kees la wutali Touba. Loolu sëñ Abdoulaye Yakhine, question boobu, comme que yow yaay coordinateur bi, dox bi Dakar la woon, kon ni ko jëwriñ Talla Sylla waxee.
Yéene bi moo amee woon Dakar.
Yéene ji moo amee woon Dakar. Amoo ngi noonu. Léegi ñu gis ni léegi Kees ngeen di jógee wutali ji Touba, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga boo xoolee dox bi, ni mu la ko waxee nii, ñi ëpp ci ñiy dox Thiès la ñu dëkk.
Kees la ñu dëkk.
Waaw, loolu déjà benn la. Ñaareel ba mooy Dakar fi ñu toll yéen a jëm moo fa tàmbalee. Waaye li wér te wóor mooy ñaari édition rek lañ dox di ko jógee Dakar dem Touba, muy 2018 ak 2019.
Mais ndigal li Kees la.
Waaw, mais ndigal li par la suite Thiès la, te comme Thiès lañ ko tàmbalee woon tamit, ñu wéyal ko Thiès, te Thiès la ñu dëkk ñu ci bari ci ñun.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom moo gën a indi sabab bi. Te comme mbooloo mi ñu ci bari Thiès la ñuy nekk, xëy na bu ñu tàmbalee Thiès dana am solo. Te bu ñuy tàmbalee Thiès it, ci kër si Ablaye Yakhine la ñuy déparé. Waaye terewul ci lëkkale bi nga xamante ni nii moom la ñu war a lëkkale këri diine yi, danañu dem kër maam Alaaji Baro Njëgeen, ndax Thiès la nekk. Danañu dem kër
Jàkkay Tukulóor.
Jàkkay Tukulóor. Danañu dem tamit kër Sëñ Saliou Touré, Waaw, kër suñu maam Alaaji Babacar Ngom tamit fa la ñuy wàccee kaamil bi nga xam ne ci kër sëñ Ablaye Yàqin la nekk.
Chérif Neema.
Waaw, kër Chérif Naama Aydara yi danañ dem ci moom mu ab Chérif Abdou Aziz Aydara. Yooyu yëpp dinañ ko def, nga xamante ni kilifa yi diine yi nekk Thiès yëpp da nga dem ci ñoom, saafoonteeg ñoom dem, te loolu mooy lislaam. Bu ko defee nag, bu ñu déparé Thiès ñëw Kër Madaro, fekk fa sëñ Tàkko Mbàkke ak Baye Cheikh Fall, waññeeku jóge fa dem ba Thiénaba. Waaye dina am yeneen étape yi am ci diggante bi sax, waaye Thiénaba fa la ñuy fanaan, kër sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck nga xam ne moo fa nekkoon jamono jooju xalifa, ba sëñ Abdourahim nekk fa, ba sëñ Assane Seck nekk fa moom it. Ñooñu ñëpp nekk ñoo xamante ni dañ ñoo njaboote, bëgg nu te Yàlla rek tax. Noonu la ñuy defee dox bi. Moo tax dox bi léegi ñu Thiès lay tàmbalee jëm Touba. Waaw, at mu jot noonu lañ ko fas yéenee defee. Tey dox bi dafa amaat leneen lu ci laxasu, maanaam dox bi nekkul dox rek yem ci. Xam nga expliqué ne la sànq coono yiñ ciy daj ngir taasu ci barkeb sëñ bi. Waaye dox bi dafa am aspect social bu ci am, ndax ñun bu ñuy dox léeg-léeg bu ñu gisee ko war nañ ko mën a jàppale ci dara, ñu jàppale ko. Bu dee tamit ci wàllu am paj, léeg-léeg dinañ ànd ak ay ñoo xamante ne ay fajkat la ñuy doon, ay médecin. Mën nañu def ay journée médicale wala ñu def dara yoo xam ne loolu lépp ci yoon wi lay doon ngir faj, ngir jàppale nit ñi ci wàllu woowu. Ci wàllu woowu tamit aussi ba tey dinañu jàppale nit ñi ci yeneen fànn yoo xamante ni nii yu am solo lay doon, muy maanaam ñi nga xamante ne dañuy dem. Xam nga am na ci ñoo xam ne oto la ñuy yor di panne ci yoon wi. Bu ñu paanee it am nañ benn équipe bu mécanicien boo xamante ni nii ñun dañuy ànd ak moom. Ñooñu it dañuy jàpp nit ñi, dépanner leen ba pare, te sooy ñun dañuy dox waaye dañuy dépanner ñi nga xamante ne yor dañoo yor oto di dem. Yooyu yëpp dañ koy def ci dox bi. Barab yi nga xamante ni tamit sëñ bi jaaroon na fa, nga xamante ni nii xam nañ ni fii sëñ bi jaaroon na fa, lépp luñ fa man ci jàpp ci barab yooyu it dañ koy def. Ba ci dama ci jox benn exemple: Touba Poufoul am na fa barab yoo xamante ni nii ay kilifa yoo xamante ni nii ci yoonu murit, ay kilifa yu mag lañu, ay taalibe yu sëñ Mandumbe Xaabaan lañu.
Waaw.
Ñu sant Njaay. Boo demee seen barab mu ngi ci digg ci tëli bi la nekk, daanaka ci boori tëli bi la nekk. Barab yooyu lañ ca man def nañ ko ci biir dëkk ba, ba barab ya mel na mu war a mel.
Macha Allah.
Yooyu dañ koy def ci yeneen barab ak yeneen barab ba nga xamante ni nii maanaam liggéey bi yëmul rek ci dox. Mais da ngay dox, waaye fépp fu sëñ bi jaar am nañu yéene yi def fa loo xamante ni nii danañu participer ci wane ne kat fii kat sëñ bi jaaroon na fi. Waaw, loolu lépp dafa bokk ci yoon wi. Ay Touré Ndula ak feneen fu mu mën di doon dañuy xeeñ ci barab yooyu yëpp. Ba ci Xuru Mbàkke, ndax Xuru Mbàkke bu njëkk bu ñu masaan ñëw daaw ñu dugg ci biir, ci mbaar mi ne ci bitti noonu fa lañ daan fanaan. Ñu dem a dem ba Yàlla wan ñu ne kat war nañu dugg ci biir, parce que loo gis lu nekk rek ay étape la.
Ay étape la.
Bi ñu duggee ci biir ci la ñu gis ne kat ndeke fii 12 doom yu sëñ Touba fi lañ leen denc. Kenn ki moom moo ne ci bunt bi muy sëñ Abdou Salaam. Boo duggee ca biir rakki sëñ Touba ji nga xamante mook sëñ Touba ñoo bokk ndey ak baay, muy sëñ Abibulaay nekk fa. Maam Mor Anta Sali ak maam Jaara it fa lañ nekkoon, fa la téye, fa la maam Jaara tawtee woon. Ba ci néegam baag yooyu yëpp fa la sëñ Bay Jaxate it nekk. Teen ba nga xamante ni mooy teen bi nga xamante ni moom la ko sëñ Touba gasloo woon ci xuru Mbàkke, mu gas ko, mu ne ko indil ma ndox mi njaareem, mu indil ko ndox mi, mu ñaan ci joxaat ko ko, ne ko demal sotti ko ca teen ba. Teen booba it ma nga fa. Waaye loolu lépp mënoo koo xam lu dul nga dox xeeñtu barab bi. Waaw, moo tax ñun dox bi dafa am lu bari luñ ciy découvrir sax, luñ ciy xamaale, mais daal dox bi daal am na solo lool sax.
Am na solo, macha Allah, am na solo lool, ndaxte Serigne Talla Sylla dafa wax lu am solo. Ndax nee na dox bi am na ci ñoo xamante ni ay mécaniciens ñi ngi ci bu oto yi nga xam ne dañ leen di topp, bu ñu paanee ñu mën leen a dépanner. Am na tamit ay social yi nga xamante ni yéen a ngi ko ciy def. Ndax loolu prévoiroon ngeen ko wala yëgoon ngeen ko avant ngeen di tàmbali dox bi? Wala yéene la ci biir?
Xam nga nee naa dox yu njëkk ya dañ ko sentir rek def ko. Waaye bu ñuy dem di romb ay nit ci yoon wi, maa ngi fàttaliku dox bu njëkk ba boori Xombol la ñu njëkk a dajeeg taxi bu crevé. Ñu jàpp ci defar ba defar pneu bi, ndekete laajoon na puus tamit mu tàkk.
Ndeysaan.
Léegi man ma bokk ci ñi ko doon puus. Biñ ko puusee ba noppi, kenn ci gars yi ma àndaloon ne chauffeur bi muy gërëmaate, mu leen xam nga, mu ne ko xam nga kii da doon puus. Mu xool bi mu ko waxee kan moo ko doon puus, Mu dem toog fee jàpp bopp yi di jooy.
Ndeysaan.
Loolu xew na ci lañ dem ba am yëg-yëgu ne maanaam mbiru dépannage boobu nañ ko bàyyi xel. Loolu moo tax fu ñuy demati am ñu ñu àndal. Am na ku ñu benn kilifa bu mas a yore otoom, ndeysaan, ànd ak soxnaam ak liir bu tooy xib, mais booba route nationale bi moo am, kii amagul.
Péage.
Waaw, péage amagul. Léegi nag mu mel ne oto bi dafa crevé te moom munu ci dara, te fi mu nekk amul garab. Xam naa soxna si ak bébé bi dañu toog ci oto bi ba mu metti, ñu génn, te mi ngi na kii, ñu ni jamet, balaa 5 minutes defar nañu oto bi. Kooko ndox ya mu yoroon yëpp dañu ko jox.
Macha Allah.
Ndax aalu. Xam nga kon tey jii ku mel noonu soo ko nee ñi waruñoo dox, du ci déggoo ak yow de.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag ci la ñu dem ba am équipe boo xam ne at mu jot ñooñ dañuy dox de, mécanicien ñoom dañuy dox. Suñu amoon mécanicien yeneen yoo xamante ni aussi dañuy ñëw gën a bëri, yore seen oto it di man di anticiper, di dem di ñëw, ñoom tam dañ koy def. Mais ñun ci ñiy dox daf ci am ñoo xam ne ay mécanicien lañ. Du ñu romb oto, du suñu oto la ñuy yi ñuy yore suñu bagage yi la ñuy defar de, déedéet.
Ak oto bu ngeen mënti romb.
Ñun oto yi ñuy romb, ñoo xam ne dañoo choisir dem Touba ci oto tey jaar ci national bi. Ñooña la ñu ne ku ñu ci romb sa oto am jàngoro.
Ñu dépendre.
Bu dee bu ñu mën a saafara la. Ndax par exemple nit mën na ñëw, moteur bi yàq complètement, il faut changer de moteur. Loo xam nga loolu taxul ñuy wax. Dañuy dépanner moo tax ñuy wax. Danañu jël temps bi mu laaj ngir defar ko. Looloo waral sax léegi dox bi ñu jële ko ay 3 fan ak yooyu, yóbbu ko ba mu mat une semaine. Ngir mu wóor ne dinañu mën a def siyaare yi, waaye dinañu mën taxawu yooyu, dinañu mën a def tamit social ba mu mat. Ni ñu daggee étape yi, expérience moo ko jur. Waaye waxtaan tamit ak nit ñi ñuy fekki, ndaxte daf ci bëri ñoo xam ne liñ daan organiser te tudde ko safar, ñoom dañuy méngale seen bos ak bis bañ fay ñëw, parce que gis nañ ne ba ñu ay at yu bëri bañ ko tàmbaleeg léegi, maanaam saa yu ñuy ñëw ci seen gox, même jour la ci weeru safar. Bu ñu déparé 10e jour safar, li la sëñ Modou Ahmadou Abdoulaye Yaqin wax léegi, moom la ñuy def ba yegg Thiénaba, premier 11 10e jour safar. 11e jour safar, bu ñu déparé Thiénaba, dañuy dem pencum sëñ Mbàkke Madina, mu bokk ci Ngunjaan. Buñ fa jógee ñu dem Sewexaay, dem Xombol, yendu Xombol. Bu ñu jógee Xombol dañuy dem Njengom, Touba Pufun, Kaba, Njooc ba Ndàngal ma, fa la ñuy fanaan.
Macha Allah.
Foofa nag wuy juru ministre maire Mor Ngom, li tax ñuy fanaan Ndàngal ma, wuy juram boobu da cee doon dara, ndax mënoon nañ leen a romb di dem. Ndax moom at mi mu njëkkee yéeg ne daa am ñuy dox dem Touba, dafa xam ndax bëgg Sëriñ Touba.
Waaye juróom bu jigéen.
Waaw, way juróom bu jigéen. Loolu nag bañ ko yégee ak tey, ñu fasante kóllëre rek moom ba saa yi ñu demee dinañ fanaan Ndàngal ma, waaye bu ñu xëyee dem ca moom. Am na at yoo xam ne sax ci même kër lañ daan fanaan ka moom. Waaye bi Covid bi ñëwee, ñun ñoo choisir ne nañ koy sori ndax mag la. Alors léegi donc loolu mooy ñaareelu fan bi. Ñetteelu fanu dox bi mu dëppoo ak 12e jour safar. Dañuy jógee Ndàngal ma dem dëkk bu ñuy wax Mbaye, dem Ngiic, dem Seew. Bu ñu jógee fa la ñuy yendu. Bu ñu jógee Seew dem nag ba ay Touba Toubé, ba dem ba Bambey Séeréer, ba Bambey. Léegi nag ñu jóge fa dem fanaani dëkk bu ñuy wax Kër Sayer, 7 kilomètres après Bambey. Ñeenteelu fan bi dañu bu ñu jógee Kër Sayer dañuy dem Laañaar, mooy 13e jour safar. Dañuy dem Laañaar à 11 kilomètres de Diourbel. Bu ñu fa la ñuy yendu. Bu ñu fa jógee jaar ci étape yi ba fanaani Diourbel. Le lendemain, muy cinquième jour bi, tombé ak 14e jour safar, ci la ñuy yendu biir Njaareem ba dem bare bi ñu war dem ba dem Kër gu mag.
Kër gu mag.
Après ñu dem fanaani Patar, 11 kilomètres après Diourbel. Sixième jour bi daje ak 15e jour safar, Bu ñu jógee Pataar, dañuy dem Kër Dame Diagne, dem tu kii Touré Ndulo, dem Ndulo, jóge fa dem Xuru Mbàkke li nga doon wax léegi. Après dem Kër Ibra Yaasin, après dem Daaru Xafoor mu Maam Saliou Fall.
Macha Allah.
Ca suba ga di septième jour, ah, ñu war a jóg nag dem Dala, dem Ngaabu. Léegi suñu fanaanee foofu ca suba ga di huitième jour di veyu màggal, ñu jógee Ngaabu dem Afe, dem Mbàkke. Bu ñuy egg Mbàkke, en général du fekk sax 13 heures jot. Xam nga kon 7 kilomètres yi des pour dem Touba yomb na. Waaye dañuy toog xaar ba 18 safar. Ndegam dañu ne màggal gi yoor yoor bi la, ñu organiser suñuy jéego ba bu ñuy egsi entrée officielle Touba muy yoor yoor bi, ñu jël suñu jëy yi su jot dëpp dëpp ko ci kaw suuf. Sant nag bu baax a baax a baax.
Sant Serigne Touba.
Waaw, nii daal moom mooy doxu safar.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag dañuy dalal après ci kër sëñ Touba bi ñuy wax bu Daaru Marnaan. Foofu sëñ bi dafa sant ki ñuy wax Ahmed Saloum Dieng. Vraiment ni ñu sëñ Modou Ngom di dalale bu ñuy départ, fa la ñuy jàngee kaamil. Maanaam noonu la sëñ Ahmed Saloum Dieng ak équipe bi muy àndal, ñoom Imam Diouf ak ñëpp, la ñuy dalale aussi ci kër sëñ Touba bi nga xam moo nekk Daaru Marnaan. Foofu la ñuy njëkk a dalal, ñu daje fa ak étranger yi nga xam ne foofu la ñuy dal. Bu ñu dalalee foofu ba pare nag, fa la ñuy jógee après jëm yoonu jumaa ji. Bu fekkee sëriñ bi ñu yëg ne toll na ci situation boo xam ne ñun mën nañoo dem te du ñuy jàpp ne coono la ci moom, ndax ñun dañ ko war a yaxanal. Waaw, ñun li ñuy def du ay ngistal ak yooyu. Léegi bu ñu jàppee ne am na nu situation bi demee, bis boobu du ñu jéem a dem sax naan ñi ngi dem ci sëñ bi. Waaw, dañuy bàyyi ba bis mu recevoir moom marcheurs yi, bis boo xam mën naa bañ a dëppoo ak bisu màggal gi. Bu boobaa kenn ku ñu ne fa ngay siyaare nga dem fa, man ma dem ci kër Cheikh Bassirou Abdou Khadre.
Macha Allah, sa wasila, macha Allah, am na solo. Ba pare daw nga yaram yi, ndax koo xamante ni une semaine mu nekk ko ci yoon wi di dox ngir santale Serigne Touba cantam gi nga xam ne nekkul woon ci bisu bi muy ñibbisi, bis bi muy dem la ni woon nañ ko santale Yàlla ci li nga xamante ni mooy liggéey ba muy defi ji. Nga am ci yëg-yëg defe ko nii nga xamante ni macha Allah, képp koo xamante ni murit nga rek wala képp ku ñuy seetaan tey, su yëgee sa kàddu yi dina am lu muy yëg ak âge bi nga am. Tonton suñu jëwriñ Talla Sylla, ñu gis ni lii jeune sax munu ko, wala su ko mënoo nit du ko def, wala bu ko defoo nit dina ci am loo xamante ni mën na koo gàllankoor. Est-ce que yaa ngi xalaat ni bis boo gënee jëm mag di nga bàyyi ñeneen doxal, nga arrêté dox bi?
Xam nga kañ laa fas yéene bàyyi dox bi? Mooy bu ma faatoo ba mu am une semaine.
Soo faatoo?
Ba mu am une semaine. Ndax damaa jàpp ne bu ma faatoo sax mel na ni maa ngi dox. Waxin la mais tey jii am na ci ñi ñuy àndal ku ñuy wax sëñ Mbacke Diouf. 73 ans la am, mosul rate dox.
Moo la mag.
73 ans la.
Mosul rate dox bi.
Waaw.
Day dox.
Mage na ma 13 ans. Mage na ma 13 ans. Te at mu ne day dox te ca kanam lay ne. Xam nga gaañ yi bugguñu ku ma jiitu sax ci dox bi. Mais moom kese la ñu may mu jiitu. Ngir lan? Ngir mag la te moom day organiser rythme am nu ko ni mu ko soobee. Gaa ñi dañuy bëgg ma jiitu, jiitoo nit ñi 1 mètre minimum, 2 mètres, ñu def ko. Léegi ngir lan? Ngir day bëri ñoo xam ne, xam nga Sénégal dafa bëri ñu bëri ay diingat ak ay et cetera. Ndax ñi ngi dox dañuy romb, mais bu ma jiitoo day xam ne ma nga ne boo nekkee ci biir mbooloo mi tem ñu ni boo demee ci oto la ne de, parce que am na lu ne dañ koy dégg. Mais ñun dañuy concentré wu ci li ñu yëkkati.
Mooy solo si.
Non, dañuy concentré wu ci li ñu yëkkati, waaye nag du tee ñu dalal xelu nit ñi. Am na ay tout tànk yoo xam ne
Waaw, bi ma bi la sëñ Mountakha recevoir. Maa ngi gis benn tuut tànk topp si, ma lay laaj ndax kii ci dox bi la.
Waaw, kooku Sama rak mooy waajuram.
Nga ni ma waaw.
Moom ba mu amee 7 at la tàmbali dox.
7 ans.
Waaw, Cheikh dafa def 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans. Ren ji incha Allah mooy cinquième édition. Sama sët man ren ji bu ko fekkee jàmm mooy troisième édition.
Sa sët.
Moom mi ay jarbaatam, kenn ki def na 2 at, ren mooy doon troisième anam. Am na ñeneen ñoo xamante ni defoon nañ daaw, ren dañuy def. Léegi am na ñeneen ñoo xamante ni ren ji am na ku ñuy wax Mohamed, waajuram nekk Dakar, daaw bokk na te fas na yéene ren ji bokkaat. Te am na ñeneen ñoo xam ne nee nañ dina ñëw yokku ci, parce que gis nañu nañ koy defee, gis nañ niñ ko sellale, gis nañ niñ ko tege ci yoon. Te ñooñu dañ leen di def ci seen bopp ne ñoom ñooy relève bi. Parce que mbir mi mën naa dem ba maanaam muy am initiative yu bëri. Ni mu amee luy jóge Thiès, mu am ñoo xam ne dañuy jóge Louga, am ñoo xam ne dañuy jóge Saint-Louis, am ñoo xam ne dañuy jóge Kaolack, am ñoo xam ne dañuy jóge feneen. Parce que ay nit dinañu nekk ci ay njëmbat, ci condition yu metti te jafe. Am ñoo xam da ngeen daan gis ñu yëg ci train bi ne ci kaw ci condition yu metti te jafe. Yow gis nga ni même ñi dugg oto, bu ñu demee ba jub Touba ci 3 fan yu mujj yi, ci condition yu tar la ñuy àggee, te ñu dañuy ñëw rek di dem. Waaw, léegi loola am na ñoo xam dañuy mujj ñun sax la ñuy ñëwee.
Amoo leen embouteillage, amoo leen benn coono, da ngeen di dox rek di dem.
Léeg-léeg nag bu ñu jegee, maanaam bu ñu commencé tollu, bu ñu commencé tollu Dala, jëm Ngaabu, jëm Afe, jëm Mbàkke, diggante boobu comme embouteillage day bëri, léeg-léeg nga gis oto bu wàcc. Parce que xam nga ñun aussi Sénégal aussi noonu lay doxee. Da ngay gis koo xamante ni du mën a am patience su topp ci fil bi, mais day wàcc tali bi, ñëw fekk ñu fa ñuy dox. Loolu moo tax nag comme expérience bi ñu am ci dox bi may nañu ni muy amee auto de liaison boo xam ne ñiy jiitu di organiser togg yi, moom de oto boobu moom daanaka rarement lay nekk ak ñun, puisque day jël ñiy jiitu ak di toggal kii góor yàlla yi, ak di dimbale ñee ñuy accueillir, ak di fóotal góor yàlla yi. Ñooñu ñoom dañuy sori. Oto bii def sono bi day ne suñu kanam, oto bii def bagage yi day nekk su ci kanam, parfois mu ne ci ginnaaw. Mais oto dina am benn oto boo xam ne sécurité la buy ne ci ginnaaw pour veiller à ce que oto du màbb ñëw ci marcheurs yi. Xam nga loolu lépp ci organisation bi la bokk, te dañ koy bàyyi xel. Te bu ñu nee ba ci kanam aussi, xam nga départ bi kuréelu doxu safar dañ ne woon 18 yu safar ngir 18 safar. Léegi dépassé na ko.
Effectivement.
Voilà, léegi dépassé na ko te mën na ko gën a dépassé. Mais bu boobaa it du ñàkk ci wàllu logistique ak ci lu bëri ñu gën a jël ay matukaay ngir nag nit ñi mën a dem aussi ci sécurité. Nga xam ne ñi ngi jàng ay kaamil ci ay dëkk. Bu ñuy départ dañuy def kaamil. Bu ñu demee Xombol, dañuy def kaamil. Ren ji nag fas nañu yéene ci pencum sëñ Mbàkke Madina, kii di Abdoulaye Diaw, Baba Diaw, ak Baye Jibi Diagne, mon parent, ndax taxawaay yu ñu amoon ñoom ci mbiru màggal gi, ñu defal leen fa kaamil. Bu ñu demee Xombol, dafa am ñuñ daan àndal, ah ñoom Ibnu Ba, Abdou Khafour Fall ak wayjuru Ibnu bi nga xamante ni moom c'est góor gi Moustapha Ba dafa wàccul liggéey, mais am na kër goo xam ne kër Adja Soxna Touré dañ fay njëkk a jaar ci biir Xombol. Waaye ki nga xamante ne mooy Soxna Binta mi nga xam moom moo ñu daan dalal di waajal café gee kii yeeg yëpp, yàlla dafa dogal mu wàcc liggéey, moom itam dañ koy fasaale ci kaamil boobu. Suñu yeggee seew, dafa am ku ñuy wax Soxna Juuf, dafa am dox boo xam ne fa la ñu mujj a fekk, dañ ko fay ñaanal, dañ fay def kaamil. Buñ demee ba àgg kër Sayar, Xadi Bintu Gay, dañ ko fay ñaanal parce que fa lañ ko mujj a gisee, mu ñëwoon andil ñuy ndox, taalibe Seex la, andil ñu ay ndox, andil ñu ay njaxas, ñu di ko fa ñaanal.
Macha Allah.
Ah, bu ñu demee Njaareem, kii nga xamante ni mooy Caka, moom la ñuy wax Alaaji Idrissa Ndiaye, moom fa lañ koy ñaanal ndax boobu xale yi dañu ko bëggoon, mu daan saafonte ak ñoom. Waaye Alaaji Taala Joxaane mi nga xamante ni moom moo ñu daan dalal te këram la ñuy dal foofu, moom mu wàcc liggéey daaw, moom itam dañ ko fay ñaanal. Léegi suñu yeggee Ndulo, am na kuñ daan àndal, Cheikh Omar Cissé, ñu koy wax Cheikh Libay, moom foofu lañ koy defalee kaamil, moom ak Yamar Diagne mi nga xam ne moo yoroon pharmacie bi jàkkaarloo woon ñun, te saa ñu ma saa ñëw mu ci daan barkeelu. Noonu lañ koy toppee ba Bu ñu àggee Mbàkke, ah, soxna Adama Fall mi nga xamante ni doom la ci Cheikh Ndigal te nekkoon soxna wu sëñ Saliou Bousso mi ñuy dalal foofu, daan ñu accueillir at mu jot, moom itam dañ fay defal kaamil.
Sa dox bi daal mission la.
Voilà.
Biir Touba.
Salaatu ala nabi yi ci yoon wi.
Macha Allah.
Zikrulaay ci yoon bi. Moom daal nañu sant rek.
Dama préparé woon nag ñaari laaj yoo xam ne dama ne woon dinaa la ko laaj. Benn bi ci njëkk mooy dama lay gis nga tëdd ci lalu hôpital, nga ni fu ma mën a nekk kenn du ma mënee tere di wax.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Waaw.
Sa digganteeg Serigne Touba, nga leeral ñu ci. Deuxième question bi dinaa ci ñëw, tontu ma ci bii ba pare.
Waaw, xam nga ñun Yàlla dafa dogal ñu màggee ci kër sëñ Ablaye Yàqin. Kon dañoo màggee ci environnement boo xam ne suñuy waajur ci loolu lañ ne, ci loolu lañ ñu nàmpatal, loolu lañ xam. Ba nga xam ne man bi ma déggee jaar-jaaru Serigne Touba, maanaam dafa def ci man loo xam ne yëg-yëg la. Maanaam mu doon koo xam ne au delà de mbirum diine sax, maanaam doxalinam rek dalay neex. Koo xam ne dalay wax boo nekkee ci dëgg bu ci ragal wéet, tabul ragal wéet ba wéttali koo tappale. Koo xam ne dalay wax dangaa war a làmb, boo bëggee nekk njiit dangaa war a làmboo juróomi jikkoy sang. Boo tiitee nga dese fit, soo meree nga dese xel, soo ñàkkee nga gore, soo amee nga bokk ak sa noon, te nga jàng maslaa ak ku la jikkoom soof. Kooku faaw mu neex la. Léeg-léeg maanaam damay daan dem ci ay jataay ñu defe ne damay ñëw def discours politique. Man leen may ñëw wax ak ñay wutal sëriñ bi mu kem te ñàkk ko waral ba mu yenn woon yenn bay dem. Moom laa la tàmbalee la émission bi. Parce que loolu booba loolu laay dund, parce que am na ñoo xam ne kem mooy limite, kem fa mu yem. Bismillah yi ma door di kañ Bàmba yaaram ba liggéeyal Yàlla borom ba, tëdd naa ba digg jóor ma yéemu Serigne Touba di géej ku yër gën a waaru. Yitteem mooy der baak téere ba, amul seneen soxla su dul jaamu borom ba. Ceddo baak nasaraan bay andi rëg-rëgi lëkkaloog seytaane tey fexeel sëriñ bi. Xalaat ya naat, pexe ya yaatu, gaal ga teeri Gabon jëna ja faatu. Ij xal rujox yi ilaa xomis xaatatna wal tak fi na yow ma jami xalxe niraana. Liggéey bu sell ba mu def Maayombe, barkeel na Mbàkke njaareem ba muy Tuubaa. Jaayante nag Yàlla mu jox koy xéewal. Tuubaa lañ ko fayee réew mi dajee ki xéewal. Dem na gànnaar ca Seex Sidiya Baaba, jaaxal na bànni day maan ca Sarsara. Yow Yàlla noo ngi ñaan ci barkeb nabi Sénégal jaare ci yoonu Bamba ba jënni Serigne Touba di géej lépp ma laab yow mal xiyaam ku ko gis yow mucc nga isaab.
Deuxième question bi la ñuy dugg. Am na bis ñu lay àtte, président tribunal bi daat lay laaj yan arme nga yoroon keroog, lan nga ko tontu?
Waaw, parce que at mooma xam nga 98 damaa defoon discours ne bu ñu fi defee nangam dinaa jël ngànnaay. Mais xam nga gars yi dañuy dégg tëll rek ne damm na. Léegi ba ñu demee nag ba ma def 5 ans 5 mois ci prison bi, ba ñu war ma àtte, président bi laaj ma léegi yow ban xeetu arme ngay wax? Ma ne ko baax baxaa. Mu ni lan mooy baax baxaa? Ma ne ko c'est une arme terrible et terrifiante sortie du laboratoire spirituel de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Salle bi yuuxu, mu ni silence ou j'évacue la salle. Loolu la. Xam nga kenn ku ci nekk ak la nga gëm. Kenn ku nekk la nga am ngay demee marché. Te ñun nag Serigne Touba la ñu am.
Macha Allah. Beneen bi ci topp, jàpp nañ la kaso. Kazu Rajab fekk la ci biir kaso bi. Bi mu la fekkee ci biir kaso bi ñu ne kenn du ci zikkar. Keroog nan nga taxawoo ci biir kaso bi?
Waaw, xam nga booba ci mooy ci prix booba la sax 98 99 boobu. Kazu Rajab boobu at moomu ab altine la. Alors mu am ay détenus yu bëri yoo xam dañ maa seet si sama néeg. Boobu fekk heure cours la. Ñu ñëw fekk si ma secteur 5 ne ma ah ñun kat dañoo bëggoon a màggal Kazu Rajab bi, waaye fii comme dañ fiy tere sikar, boobu maa ngi fay doog a dem, ne ma comme dañ fiy tere sikar, ku fi sikar dañ lay yóbbu chambre 9 wala chambre 10, te temps boobu chambre yu doy waar la woon.
Ndeysaan.
Ah, ma daal di jóg dem seeti régisseur bi, te temps boobu régisseur bi amuloon buntu ci man, ndax man du ma tooñ, fu ma fi ñu ma tëj laa tëj sama bopp, ndax damaa jël seru rabal wërale ko sama lal, 95% de mon temps du ma génn foofu. Léegi Ma ñëw nag ne wax ko ne ko dañoo bëgg kii, mu ne ma ah Talla nag foog nga xam ne kaso nga ne. Ma ne ko mais xam ne kaso laa ne moo tax ma ñëw di la ko wax, bu ma nekkuloon kaso du ma la wax dañuy màggal. Bon, mu ne ma léegi samedi la woon bi may wax ak moom. Mu ne ma altine ci booru 10 heures am nañu réunion de sécurité, 11 heures dinaa la woolu. 11 heures jot, chef de cour bi woo ma, Ndiaye ah ku baax. Mu woolu ma, ma ñëw fekk fa imaamu prison bi, foofa na la woon jamono boobu, détenu la moom itam. Ma xam ne am na lu ñu ma bëgg a mocce. Mu ne ma ah waxtaan nañu ba léegi bu ngoon jotee ngeen jël 10 personnes ngeen dem ci salle polyvalente bi ngeen barkeelu. Ma ne ko chef de cour, man damaa moom màggal gi bay wax ku ciy dem ak ku ci dul dem.
Ndeysaan.
Ah ma ne ko terrain bii ñuy doxantoo mais fa lañ koy defee. Mu ne ma mais loolu nag Talla, ça pose un problème de sécurité. Ma ne ko terrain boobu dañ fay football. Ma ne ko terrain boobu dañ fay làmb. Ma ne ko terrain boobu sabar sax dafay am. Yegg te léeg-léeg bu yenn événement yi amee. Te loolu lépp passion la. Mën na am lu mu yëkkati.
Macha Allah.
Waaw, ma ne ko te mësul indi benn problème sécurité. Ñu bëgg a wax baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Nga ne dafay indiqué. Ma ne ko, ma ne ci laa ko waxee ne ko xamu leen kaso rajab, yéen kaso ràpp ngeen xam.
Macha Allah.
Ma daal di ma génn. Balaa imam bi wax dem na ma, mais balaa may dugg sama secteur nag ma def néegoo néeg, néeg bu ci nekk ma ñëw ne leen lii lañ ma tontu, mais daal bu dee màggal gi ñor na leen, bu waxtu génn cour jotee ngoon, maanaam doxantu tey, may leen leen doxantu bi, bu ku màggal gi ñor rek bul génn.
Bul dem.
Toogal sa néeg. Te bu 21 heures jotee na néeg yëpp di riir, ñëpp di sikkar, ndax mënuñoo jël ñëpp dugal chambre 9 ak 10. Suñ borom dogal damaa dugg sama secteur rek ñu tëj ko. Mais li neex mooy bi waxtu génn cour jotee, waxuma la waa kër Sëñ Fallou, waxuma la murit, waxuma la jullit, kenn génnul. Ñaareel bi, bi 21 heures jotee néeg yëpp di riir di sikkar guddi gi yëpp. Man ma am mbégte ba man 3 fan laa tëju génn ma. Léegi nag jamono boobu waa jëf jël waroon a am conférence de presse boo xam pour leneen la woon na, xam naa régisseur bi dégg ko defe ne kaam la ñuy wax. Te xam nga booba da doon garaaw quand même, ñu ni régisseur bi day tere si kër, rawatina beneen diine la bokk ak yooyu. Mu gaawantu comme mënul ñëw ci man, am na ku fa nekkoon ku ñu doon wax Cheikh Fall. Surtout maam Cheikh Ibrahima la. Bu ñu fa téye woon ci jamono yooyu, ndax dañoo am ay ñu bokk ci benn groupe daal ci diine l'islam. Ñoo xam dañoo amoon ak moom seen ñoom problème ci ñaari tali. Ñu jote woon ba ñu téye woon ko ci loolu. Mu dem ca moom ne ko léegi am ngeen droit sikar.
Macha Allah.
Foofu la jaaree.
Macha Allah tonton, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Bu ñuy wax ak yow ci yoon wi fii ba suba duñu pare. Ndax li ñu am ci yow ci ay laaj bari na lool ci sa digganteeg Serigne Touba. Dañuy bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdoulaye Yakhine, sama mbokku taalibe bi nga xam ne historien la. Macha Allah, lii dañ koy indiwaat balaa ngeen di dem ci doxu safar bi. Ndax waxtaan wi am na solo lool. Ma bàyyi la nga daal di nuyoo, daal di tàggatoog mbekk internet Sénégal 7 di tàggatoo bu dul jeex.
Waa soxna Daba, ñu ngi lay sant di la gërëm ci invitation bi muy lu am solo. Di la ñaanal Yàlla yow ak Pape Ngagne ak ñi ne ci kër gi yëpp. Yàlla defal leen tawféex, defal leen xéewal yu kawe seen njort ci barke weeru safar, ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak njabootu sëñ Touba gépp. Di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Cheikh Ibra gépp. Di ñaanal soxna Saybata Aydara ak soxna Bintu Saxiir mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine gépp. Kilifa diine yi ne ci réew mi yëpp it, xalif généraux yeeg njaboot yeeg ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, te Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndax sëñ bi mag bi daan wax de jàmm gisuñu lu ko gën fii, gisuñu lu ko gën feneen it. Daana wax it ne garabu fitna képp ko jëmbat toog ca ker ga dana la jafe. Kon nag ñi ngi ñaan jàmm ci réew mi ci barke weeru safar wi, Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Di gërëm sëñ Talla mi, maanaam émission bi am na solo lool lool lool, ndax leeral na fi loo xamante ni nii ku ci sukkandiku da nga mën a gindiku ci weeru safar. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay, ndax moom day jàmbaar yi sëñ Touba. Xam nga sànq yaa ngi koy laaj naan ko Yow lan moo tax ngay dox ak yu demee ni ki yooyu? Waaye moom bu doxee daa war a dox, bu waxtuwul daa war a dox. Ndax wax na la ne sànq ne la ay maamam sëñ Touba lañ ba jeex tàkk.
Macha Allah.
Muy sëñ Mor Samb kamit ma newoon ci wetu sëñ Touba, sëñ Ibrahima Samb mi nekkoon ci wetu Cheikh Abdoulaye Yaqin, ak Mame Mor Ndiaye pour mi newoon ci wetu Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Yaqin. Kon nag ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it mu yàgg noonu, ñu yàgg ànd dox bii, te lépp nag nekk njariñ rek, te lépp luñ ci am it yàlla nañ ko yàlla boole ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Saliou. Yàlla na yàlla yàggal fi it sëñ Jiili, yàggal fi sëñ Basirou ak sëñ Mourtada ak maanaam njabootu sëñ Touba gu sëñ Touba gi yëpp rek daal, njabootu sëñ Saliou gi yëpp. Tey sëñ Cheikh yàlla yokk koy leer te ak sëñ Moustapha ak soxna Waalo ak soxna Ami, mooy njabootu sëñ Saliou gi. Yàlla na yàlla dolli jàmm.
Amiin allah.
Barke Seydina Muhammad, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Abdoulaye Yakhine, ñu bàyyi suñu papa, suñu xarit, suñu jëwriñ mi nga xamante ni lii daf ñu koo nangul ci anam bu sell. Man de aw ma fayam. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Li ñu bokk nag mënuñu koo séddoo. Xam na ni Serigne Touba moom moo ñu boole, te moom xam na ko, te ci lañ xamante. Kon dama koy sant di ko gërëm, di ñaan yàlla mu guddal fanam, wéral cëram, kattanal ko, dëgëral ko. Munu fee toog nag ba jóg di nuyoo te duma ko laaj ci wasilaam, ndax ku ne am na ni am na sa buntu ci Serigne Touba. Dama koy laaj digganteem ak Sëñ Bass Abdou Khadre. Ci foofu la ñuy tàggatoowee man ak yow.
Ah waaw, moom xam nga sëñ Touba da koo tànn ñetti yoon.
Sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw, ndax waxuma sax li mu nekk njabootu sëñ Abdou Khadre, waaye sëñ Alaaj Baara da ko tànn, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar tànn ko, sëñ Mountakha tànn ko.
Macha Allah.
Kon su ma ko tànnee, jàpp naa ne juumuma. Te cër boobu it jox nañu ko ba mu mat sëkk, yàlla xam na ko. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax dañ ko dénk liggéey bu diis, liggéey boo xam ne faaw dafay ànd ak fàtte sa bopp, te mi ngi ci loolu. Dafay ànd ak yaatu, te mi ngi ci loolu. Dafay àndu ak nangoo encaissé, te mi ngi ci loolu. Cër bi mu ñu jox nag, ñun li ñu jàpp rek mooy ci ne mooy sunu wàll, mooy di ko jàppale ci liggéey bi ko sëriñ bi dénk. Lu mu ñu ca sant ñu ne ca di ko jàppale ci loolu, moom ak ñeneen ñi nga xam ne njabootu sëñ bi yépp lañ, te sëñ Modou Ablaye tudd leen, te ñoom ñépp xam ne li leen war rek mooy dëgmal li sëriñ Touba bëgg ñu ne ci loolu. Te loolu buñ koy def, amul benn cëru àdduna buñ ci seet wala buñ ko mën a tee def. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëñ Moussa Ka day wax ci barsam di wax ne day miinu, maanaam fréquenté way ñàkk ña, miskin ya, kenn du ko daw.
Waxtu wi.
Di raay jirim ña, di togg ak jaam ña, di gaar dàllam te dig du ko jam, di gaar mbalaanam, di soluñ daax, di xiif, di mar, di leb te du am. Kon bee warul kenn. Moo waral rek ñu engagé wu ci ginnaaw sëriñ bi rek.
Ahmed Ndoye, yéen a bokk sëriñ. Maa ngi ko doon Ahmed Ndoye Sen TV, suñu naataango boobu nga xam ne mi ngi Sen TV chroniqueur, moom sëñ Bass Abdou Khadre mooy léppam. Moom mooy buntam ci Serigne Touba. Xam naa su déggee lii xol bi dina sedd guy, ndax moom Serigne Bass rek la yaakaar àdduna ak àllaaxira. Mooy doon kon yéen a bokk Serigne. Moo ngi noonu di jaajëfal nag képp koo xam ne rek ñu ngi ñu doon seetaan ci jamono ji tembe ci suñu plateau bi nga xamante ni mooy 18 safar, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye nag di sant di gërëmaat encore une fois borom kër gi muy Serigne Papa Ngagne Ndiaye ak soxnaam yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar aussi également madame Ndiaye, kon ni ma ko waxee woon, suñu sœur, suñu xarit, di ziar nga xam ne tamit moom moo di tuuti, nga xam ne macha Allah image yi bu rafetee rek wala mu jaar yoon moom la bari jom nangoo liggéey. Kon ni nga ko waxee woon léegi, suñu kilifa Papa Talla Sylla lim naan tuuti da taxu koo tuuti. Kon ñi ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Waaye tey sama tëni bu rafet bi, Serigne Ablaye Kébé moom moo fi jaar, ma nga fële ca Géeja.
Waay, macha Allah, di ñaw ñaw yu am solo ci màggal gi, moom it di taalibeb Serigne Touba. Ku bëgg nag ci tenue bi ma sol, xam naa ne après numéro am dinañ ko tagge noonu, bu ko defee ñu woo ko, ndax laxasaay yi macha Allah jàmbaar la ci lool. Di nuyu tamit Serigne Youssou Faye bu baax, moom it ma ngay ñaw ñaw yu am solo, lépp rek ngir waajal màggal gi. Di nuyu Tima An bu baax ak képp koo xamante ni rek toppoon nañu tey jii ci suñu émission bi nga xamante ni 18 safar lañu ko tuddee. Du nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye di ziar ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, du ñu seetaan. Di wax rek tey la ñetteelu jour safar, waaye nii lañ koy àndee ak yéen ba 18e safar incha Allah fale ca Touba. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf. Beneen plateau léegi léegi ak yeneen i waxtaankat yi taalibe Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.